Mu amoon benn famille bi nga xam ne ñu ngi leen di woowee famille Jaara. Ñoom ñi ngi dëkkoon ci capitale bi di Banjul. Kilifa kër googu ñu koy woowee Haruna Jaara. Turu soxnaam ñu koy woowee Fana Jaara. Haruna moomu nekkoon benn homme d'affaires bu mag, mu doon yëngu ci wàllum immobilier. Ba pare soxnaam soosu mu takkoon, moom it mu doon yëngu ci métier boobu. Haruna gis ko, bëgg ko ndax dëgguwam, mbaaxam, respectam ak bëgg gi mu bëgg liggéeyam. Ñoom ñaar ñëpp ñu doon yëngu ci wàllum immobilier, maanaam dañ daan dem jënd ji ay terrain yi nga xam ne ay hectares yu bëree bëri lañ, ñu tabax fa ay kër yu rafet a rafet, def ci ay tali, hôpital ak lépp li nga xam ne nit ñi dinañ ko soxla. Su demee ba nga xam ne nag villa boobu pare na, ñu jël ko di ko louer ay borom xaalis. Ñoom quartier yu rafet yooyu ñu daan defar daan na am ay hôtel yu rafet, ay restaurant yu chic ak ay lieu public yu rafetoon lool. Bërëb yooyu ñu fa daan def da leen daan apporteel koppar gu bëree bëri. Ñoom ñi ngi dëkkoon ci benn kër gu ngande, gu yàññ, gu rafet. Mu nekkoon kër gi nga xam ne ñoom ñaar ñoo boole woon seen doole defar ko, ba pare yàq ci xaalis gu bëree bëri. Ba pare kër googu soo ko daan teg bët da ngay xam ni boroom alal dëgg moo ko moom. Kër gi amoon jardin bu rëy, ñaari piscine yu mag. Ñu amoon benn côté bi nga xam ne ay yenn rabu àll ñoo fa nekk, comme ay autruche, kéwal, girafe, maanaam ñamala. Seen jardin bi ngande woon lool ba mun nga réer ci biir. Seen plan kër gi rafetoon lool. Ñu amoon ay salle yu luxe yu bakkane. Salle yooyu amoon ay meuble yu rafet, wante tamit décoration bi rafetoon lool. Haruna Jaara moomu ak Fana Jaara ñoom marié woon nañ lu yàgg a yàgg te mënuñu woon a am doom, wante mësuñu woon a découragé. Ñoom demoon nañ fépp foo mënti xalaat pour rek uti ji ay ñaan, wante gisuñu woon dara. Ñu mujjee woon a toog jàpp ci Yàlla. Ñoom yoroon nañ koppar gu bëree bëri, daan jënd lépp lu ñu bëggoon, wante ñàkk seen alal gi yépp amoon doom moo leen gënal fuuf li leen daloon noonu. Ñu nekkoon di ci xalaat, amoon naqaru xol, wante ñaar ñooñu dañoo bëggante woon ba mësuñu ci woon a xuloo. Bañ ci tegaatee ay at yu bëree bëri, ñu amoon benn doom bi nga xam ni ñu ngi koy woowee Ousmane. Pourtant demoon nañ ci ay médecin, ñu ne leen ñoom ñaar pour ñu am doom lu néew la ci ay pourcentage. Loolu taxoon ñu fonkoon lool seen doom bu góor boobu di Ousmane. Ñu ko daan gate, lim daan bëgg suba ba ngoon ñu ko ko daan defaral. Ñoom parfois dañ daan am ay rendez-vous yu important, wante Ousmane moomu su daan wax dafa bëgg a dem plage ànd ak ñoom, dañ daan bàyyi liñ daan def lépp ànd ak moom pour rek seen doom bekk. Dañ ko daan yóbbu plage, yàgg ak moom foofu lool, daan ko yóbbu ci yenn hôtel yu luxe yi, fanaan ak moom foofu. Kii di Ousmane, ay parents am dañoo defoon ci moom yar ak teggin, wante tamit ñu defoon ci moom jikko ju baax. Mu nekkoon nit ku bëgg nit, am yar, wante tamit baax. Ñi nga xam ne ñoo ay waajuram di Haruna Jara ak Fana, seeni dëkkandoo dañ leen a ràññee woon ci baax ak jub, te yamul woon ci dëkkandoo yi dong. Dem na ba ci yeneen quartier yi nekk Gàmbi. Ñaari jëmm yooyu ñoom dañuy jël 30% ci seen koppar dem ci quartier yi nga xam ne nit ñi fa nekk dañoo ñàkk, kër yi nga xam ne dañoo njaboot te bari wuñu ay néeg. Ñu jël quartier lumb, tabaxaat kër yi fa nekk, yokkaat seeni néeg, defaral leen fa ay hôpital yi nga xam ni ñi fa daan ñëw dañuy faju te duñu fay. Di jël seeni jeunes yi nekk foofu utal leen ay liggéey yu baax, daan daggal salaire mère ak paa yi nga xam ni mënatuñu liggéey, créer leen benn salaire bi nga xam ne chaque weer wu dee mun nañ ci jot pour rek mën a dundal seeni njaboot. Haruna ak Fana ñoom chaque weer wu dee quartier yooyu dañ fa daan yónnee ay camion ravitaillement, wante tamit dolli ci jox leen nàmpaay gu dul. Ñoom ñaar dañoo siiwoon lool ci seen réew. Ousmane mi nga xam ne mooy seen doom, mu bëggoon lool ci ay waajuram ndax liñ ko daan defaral at gate giñ ko gate woon. Moom lu ko daan gën a neex ci bés bi moo doon ñoom ñett suñ daan toog ci saal bi di añ wala reer. Papaam nekkoon di ko tooñ, di ko mbalak, yaayam seere woon ko ay loxoom bu baax a baax. Ñoom ñett ñépp ñu nekkoon di waxtaan di reetaan. Moment de complicité boobu nekkoon moment bi nga xam ni ñoom ñépp a ko bëggoon. Mu nekkoon moment bi nga xam ni seen mbëggeel day yokk bés bu sàkk. Ki di Aaron ak Fana ñoom depuis ba ñu amee doom lañ tàmbalee di noppalu chaque week-end pour rek mën a bëggal Ousmane moomu. Ñoom dañ ko daan yóbbu ci parc yi mu doon xool rabu àll yi, daan dem géej luwe bato. Ñoom ñett ñu dugg ci daw lu sori ñëwaat, daan yóbbu seen doom jooju ci bërëbu cosaan yi, présenté ko statue bu nekk, wante tamit benn bu ci nekk mu nettalil ko histoire am. Kii di Ousmane moom dafa bëggoon lool ci waajur yi mu amoon, wante tamit bëgg giñ ko bëggoon. Bañ ci tegee ay tuuti at yooyu nga xam ne Ousmane mi ngi amoon 12 at, ay waajuram ñu doon dem ci benn dëkk bu ñu wax Mansa Konko pour def fa travail d'affaires. Ñoom dëkk boobu dañ fa jëndoon ay hectare hectare ci terrain. Léegi nag ñu war a dem xool ko. Jëkkër ak jabar yooyu avant ñuy dem Dañoo ñëw sukk jàkkaarloog seen doom. Ñu ni ko duñ fa yàgg, 2 fan rek lañ fay def. Yaay ji ñëw ba ci wetu doom ji nga xam ne mi ngi doon jooy. Mu seere ko, lëng ko bu baax a baax, nax ko ba mu noppi. Mu ni ko suñu jugee suñu voyage bi, yow yaay diriger, loo joxoñ ñu dagg ko, fépp foo bëgg ñu ànd fa ñu dem fa. Après tàggatoo bu daw yaram boobu, Arona Jara ak soxnaam ñu dugg ci oto bi. Oto bi di daw nànk. Ñoom ñaar ñu nekkoon di tàllal seen loxo seen doom. Ousmane taxaw benn place, bëti feesoon dell ak ay rongoñ. Moom it mu nekkoon di leen tàllal loxo. Oto bi li muy gën di sori, ay rongoñam di gën di tuuru. Mu nekkoon di wax ci kaw naan: "Li ngeen ma dig, soo leen ñëwee na ngeen ma ko defaral." Moom mi ngi doon wax loolu te xamul woon ne bés boobu lay mujjee gis ay waajuram. Ba oto bi dawee tuuti ci ay kilomètres, mu amoon benn camion bu doon daw allure, ay frein wam dagg, mu perdre contrôle am, mu tombé waale ci benn virage bu serré. Camion bi bàyyi yoonam, nekk ci beneen yoon bi. Ni mu tourné noonu ci virage bi ba foog ni moo ci ne, ci la dajeek oto bu Aruna Jara ak Fana. Mu nekkoon accident bu méttee métti, nga xam ne avant sapeur di ñëw, chauffeuru camion bi faatu na, wante tamit ñi mu mbëkk faatu nañ. Bañ ci tegee ay 3 waxtu yooyu, nouvelle bu naqari boobu gaawoon loolu ba ñëpp jot ci. Boobu Ousmane mi ngi toogoon ci seen salle bu ndaw bi. Mu nekkoon ci ay jouet wam di foo. Moom yëgul woon dara li xewoon. Ba sax ni muy foowee noonu, mi ngi toogoon di xalaat su ay waajuram ñëwee fan lañ war a mën a demaat. Mu amoon mbégte lool, nekkoon di xalaat ay lieu. Comme que ay waajuram dañoo nekkoon ay nit yu siiw, média wu télé yépp nekkoon di ko rendre hommage. Moom amoon na benn xarit bi nga xam ne ñoom ñaar ay dëkkandoo lañ, ñu ko doon woowee Ajaratu. Mu ñëw ci biir kër ga, fekk Ousmane nekkoon di foo ci salle bi. Mu wax ko nouvelle bu naqari bi nga xam ne dal na ay waajuram. Ousmane, début bi pour moom daf koy tooñ, wante ba mu gisee ndaw soosu di ko xool, bëti tàmbalee di génnee ay rongoñ. Moom ci lay doog a xamee ni lim koy wax noonu dëgg la. Mu jekki-jekki ay rongoñam tàmbalee di tuuru. Mu nekkoon di jooy jooy yu metti, doon jooy ay jooyu naqar. Meer boobu di yaa Ajaratu, mu ñëw lëng ko di ko nax, wante tamit moom ay rongoñam fees dell ci kanamam. Kii di Ousmane, wax jooju yaa Ajaratu wax ko, muy say waajur dañoo def accident, génn nañ àdduna, duñu mës a ñëwaat. Mu nekkoon di ñëw ci xelam bay metti boppam. Mu tëju ci néegam, wéetoon lool, nekkoon di jooy jooy yu méttee metti. Muy xalaat ay waajuram, temps yi nga xam ni dañ daan dàqante ci jardin bi di foo, di xalaat temps yi nga xam ni dañ daan añ wala reer, ñu nekkoon ci taabul bi di def ay blague, di waxtaan, di reetaan, wante tamit di xalaat ay moment yiñ daan dem ci plage yi, ci bërëb yu luxe yi ak bépp sortie yiñ daan dem. Mu amoon lu ko metti lool. Bëccëg gi da daan jooy bay bëgg a dee, wante guddi gi la daan gën a metti ci moom. Parfois mu génn ci jardin bi di doxantu, mu mel ni ay tànkam dañoo bañ. Këru ay waajuram gu yaatu gu rafet gi nga xam ni daf ko bëggoon lool, ba su jàngee day yaaxamte wàcc ñibbisi, léegi bëggatu ci dara. Mu nekkoon di doxantu ci jardin bi ba ku ko gisaan di nga xam ni dafa am naqaru xol. Kër gi nga xam ne foo daan toll di dégg reetaan yi, léegi mu defoon tekk, wéetoon lool. Gardien yeeg janq yi doon liggéeye ci kër gi, ñoom ñëpp ñu yërëmoon Ousmane. Moom saay su guddi jotee day tee ci loxoom benn photo bi nga xam ne ay waajuram a ci ne, toog ci lalam, ngëb ko bu baax a baax, di jooy jooy yu metti. Day nekk di jooy ba keroog muy nelaw, kanam gi weex tàll ndax jooy yim doon jooy. Bés ba ñuy dem suuli ji ay waajuram, moom Ousmane mi ngi fa woon. Mu nekkoon ci seen diggante ñaari bàmmeel yi di jooy jooy yu méttee metti, wante du woon moom kase. Amoon na ci lu toll ci 100 nit yu ànd ak moom di jooy, ndaxte ñoom xamoon nañ ni nit yu baax dem nañ, nit yi nga xam ni seen àdduna yépp dañ ko jàppale seeni moroom. Nit ku ne ñëw wax fa wax bu rafet, ba pare sukk tee seen kanam yi di jooy. Bañ ci tegee ay 2 waxtu yooyu, nit ñi amoon lu leen metti, ku ci nekk di ñibbi fa nga jóge. Ousmane waxtu yooyu mu tëdd ci bàmmeelu waajuram, mu nekkoon di jooy jooy yu metti ne du ñibbi. Chauffeur bi moo mujjee ñëw nax ko, baab ko, dugal ko ci oto bi, yóbbu ko mu ñibbi. Ousmane ba mu yegsee ci kër ga, ay souveniru ay waajuram sonaloon ko lool ci xelam. Mu toog ci kaw lalam, génnee benn albumu photo. Saay su ubbee benn page rek mu tàmbalewaat di jooy. Mu nekkoon di xool seen vidéo yiñ daan def, di déglu enregistrement wu baatu ay waajuram, wante tamit mu indi kenn ku ci nekk yére bi mu daan sol. Mu nekkoon di xencu seen parfum. Lalam bi feesoon dell ak ay bagage. Léegi guddi yi su daan jot, day tëdd ci lalam, fixé plafond wu néeg bi. Mu nekkoon di wax ci xelam naan: "Lan moo tax ñu dem seen yoon bàyyi ma fi? Lan moo tax yóbbaale wuñ ma? Man ñoom laa bëggoon a àndal. Léegi lan laa mën a def sans ñoom?" Bañ ci tegaatee ay 2 semaines yooyu, famille Aaron Jara ak Fana ñoom ñëpp ñu daje ci kër gi.
Ñu nekkoon di def benn réunion de famille, ñuy tànn ci biir famille bi kan moo war a mën a toog ci biir kër gi, surveiller jëmm ji nga xam ni mooy Ousmane, yar ko, wan ko yoon bi ba keroog muy demal boppam. Ba ñu waxtaanee ci seen biir ba juboo, ñu tànnoon rax Aaron Jaara bi nga xam ni ñi ngi ko doon woowee Sali Jara. Ba ñu tànnee ndaw soosu ba pare, am na ñu ci àndul woon, wante majorité bi ko voteloon moo ëppoon. Ñi votelu woon ndaw soosu dañ doon wax naan moom Sali Jara at ki nga xam ne mooy waajuru Ousmane ñu koy woowee Fana, ñoom ñaar juboowuñu woon. Ñu doon wax naan Fana defoon na lépp lu mu mën pour jubóog moom, wante Sali moomu bëgg ko woon. Boobu Ousmane mi ngi toogoon ci seen biir def tekk, waxul woon dara, ndaxte boobu ba léegi xolam dafa naqari. Moom mi ngi leen jege woon lool, doon déglu seen wax. Mu meloon ni benn partie ci jëmmam dafa génnoon àdduna ànd ak ay waajuram. Waa famille bi ñëwoon foofu ñu yërëmoon ko lool, ku ci nekk ñëw uuf ko, seere ko, doon ko nax, nekkoon di ko neexal. Bañ ci tegee ay 2 fan yooyu, bàjjanam bi nga xam ni ñu ngi koy woowee Sali mu ñëw ca kër ga ànd ak ñaari doomam yu jigéen. Kenn ki mi ngi tudd Mamaka, moom mi ngi amoon 13 at, ki ci des Meline am 15 at. Ñu ñëw ci biir kër gi installé wu, ñoom ñëpp ku ci nekk yor sa chambre bopp, ndaxte kër gi dafa ngande woon, wante tamit bari woon ay néeg. Sali ba muy doog a ñëw ci kër gi, nga xam ni famille bi amoon na quelques nit yu fa nekkoon. Bés yooyu da daan uuf Ousmane, mu nekkoon di ko gate, di ko neexal, daan ko toggal, forcé ko mu lekk ba suur, mu jëlaat ko uufaat ko ba mu nelaw, yóbbu ko mu tëddi ci néegam. Bañ ci tegee ay benn weer yooyu, nga xam ni waa famille bi nekkoon ci kër gi ñëpp ñibbi nañ. Mu mel ni dafa soloon benn masque ba simmi ko, mu soppeeku carrément. Benn bés ay guddi yooyu, Ousmane tee benn albumu ay waajuram, kott ko bu baax, nekkoon di jooy jooy yu metti. Sali fekk ko ci néeg bi muy jooy, mu foqati album bi ci moom, tàmbalee di dal ci kawam, di ko xas, naan ko magum jëmm nga léegi, dépassé nga fi ngay jooyee. Mu ni ko sonn naa ci sa jooy yi ngay jooy, yaa ngi mel ni doo góor. Bàjjan gi soppeeku woon carrément, nekkoon di ko xas ba xasaale sax yaayam gi génn àdduna. Mu pare ciipatu ko frappé buntu néeg bi, mu pare ciipatu ko frappé buntu néeg bi, génn dem yoonam. Ousmane tëdd ci lalam bokkatu eggale ay jooyam ba keroog nelaw di ko fekk ci yoon wi. Mu amoon ci benn suba, Ousmane ñëw di nuyu ci bàjjanam comme ni mu ko daan defee chaque suba. Bàjjan gi moom it mu nuyu ko, wante mu fasoon kanam gi. Jirim bi ñëw toog ci wetam, mu gëdd ko ne ko xanaa amoo li ngay def. Mu wax ko ne ko ñaata jour a ngi nii jàngi woo. Mu doolil ko ci ne ko dama bëgg nga dem jëli sa saak, nga romb ma nii dem jàngi ji. Ousmane wàcc ci chaise bu mu toogoon, dem jëli ji saagam, génn kër gi dem jàngi. Sali mi nga xam ni dafa waataloon famille bi ne dina protéger Ousmane, nekk ci wetam, jàppale ko, comprendre ko, moom moo soppeeku woon carrément di buntu xatal xale bi. Waa famille bi dañoo foog ni woon def nañ li gën, wante xamuñ ni woon dañoo yokkoon naqar doomu Fana ak Aaron Jaara bi. Ousmane nekkoon di dund ay tolof tolof ci kër gi nga xam ni moom moo ko moom, te kenn rek moo ko ko tegoon, muy bàjjanam ak ay doomam. Naqaru jirim bi di gën di yokku. Ñoom suñ daan añ ca kër ga, ñu woo Ousmane fekkoon muy def dara, maanaam mu nekkoon di sangu wala muy sol yére, dañuy commencé lekk te duñ ko daan xaar. Parfois mu def li muy def ba pare ñëw fekk fa ay desit, wante moom daanul kaas, ndaxte ay waajuram dañoo defoon ci moom yar ak teggin. Mu ñëw toog ci chaise am eggale desit yi. Parfois tamit mu ñëw fekk ñu lekk añ bi ba mu jeex. Su ñëwee di ko wax bàjjan gi, Sali lii la ko daan tontu, ne ko ba ñuy woote añ fan nga nekkoon, su jeexee nga muñ ba guddi. Ay doomu Sali doon ko wax naan ko soo bëggee lekk da ngay ñëw heure. Janq yi daan liggéeyee ci kër gi yi nga xam ni miinoon nañ ko, ñooñu ñoo daan yolleeku nànk dugg ci biir waañ wi, defaral ko li mu lekk, yóbbul ko ba ci néegam. Su lekkee ba suur ñu dawaat raxas palaat yi. Ousmane noonu la doon dundee ci kër gi nga xam ni moom moo ko moom. Moom léegi jooyatul, wante foo ko daan fekk kanam gi da daan triste lool. Mu toog ci lal bi fixé benn place. Mu nekkoon di wax ci xelam naan ni may dundee nii tey, ni may dundee nii tey, su fi fekkoon samay waajur du demee nii. Moom Ousmane amoon na benn xaritu yaayam bi nga xam ni ñoom ñaar sore wuñu woon fi ñu dëkk. Mère boobu ñu ko doon woowee yaa ajaratu. Moom amoon na benn doom bu jigéen bi nga xam ni 5 at dong la am, ñu koy woowee Ana. Moom parfois su daan jàngi ba wàcc, foofu la daan jaar nekk ci wetu mère bi. Yaa ajaratu yàq añ bi, mu lekk ba suur, ñoom ñaar ñu toog di waxtaan. Dafa daan toog ci lu toll ci ay 6 waxtu yooyu doog a ñibbi këram. Bañ ci tegee ay 2 at yooyu, nga xam ne Ousmane mi ngi amoon 14 at. Mu nekkoon benn élève bi mënoon a jàng lool, nga xam ne presque ay classe yu bari dañ ko ko tëbaloon. Nga xam ne ay waajuram suñ ko daan inscrire école, dañ ko daan fayaaleel at bi yépp benn yoon.
École ubbi ba ay 3 weer jàll. Boobu ba léegi Sali inscrire ko, te ay cousinam yi nga xam ni ñooy yeewandoo ci même kër gi, ñoom inscriral nañ leen même école ba ñu tàmbalee di jàng. Maanaam ñaari doomu bàjjanam yi, ñoom tàmbalee nañ di jàng depuis école ba mu tijjee. Ousmane saay su demee di ko wax bàjjanam, Sali daka daan wax naan ko: "Gisuma sa kayitu juddu, bés bu ma ko gisee rek dinaa la inscriral." Ba nga xamee ni waat benn at jàll na, nga xam ne Ousmane mi ngi amoon 15 at, mu nekkoon di taxawalu ci kër gi, deful woon dara. Boobu ba léegi delluwaatul école, ndaxte bàjjanam nee na ko gisul ay kayitam. Comme que Ousmane moom dafa bëggoon ay mbiru oto, te rêvam bi gënoon a mag mooy su demee ba nekk mag, muy mu ubbi benn entreprise bu mag di defar propre otom di ko jaay. Mu nekk benn defarkatu oto bu gën a siiw ci Afrique. Moom Ousmane loolu mooy lim doon rêvé. Moom dafa bëggoon oto ba nga xam ni néegam bi yépp daf fee tafoon ay photo oto. Temps yooyu mi ngi amoon 15 at dong, te pourtant dafa muusoon lool, wante tamit xam li mu bëgg. Mu dem ci benn entreprise buy réparer ay oto. Mu toog ak chef bi, waxtaan ak moom, ne ko moom dafa bëgg a nekk apprenti. Chef bi ne ko: "Avant ma lay nangu loolu, il faut que say parents ñëw." Ousmane nettalil ko lépp ci moom, wante waa ji gëmu ko woon. Waa ji ne ko: "Kon demal wool ma ki lay yar instant yi." Ousmane xawoon a découragé, ndaxte moom dafa amoon yaakaar ni waa entreprise boobu dinañ ko jël, te xamoon na ni su demee ci bàjjanam, li mu bëgg nii mun na bañ a sotti. Mu dem ci xaritu yaayam bi nga xam ni ñu ngi koy woowee mère Ajaratu. Mu toog ak moom, waxtaan ak moom li mu bëgg. Mu waxaale ko li muy dund ci këru ay waajuram. Mu waxaale ko tamit lu tax mënul continuer jàngam. Yaa Ajaratu amoon naqaru xol lool, wante tamit amoon yërmande gu jéggi dayoo ci Ousmane. Ci même bés bi, mu ànd ak Ousmane ba ci entreprise bi mu bëgg a liggéeyee. Mu expliqué waa ji moom foofu lépp, wax ko Ousmane lim ko wax lépp dëgg la. Mère bi tayle boppam ne moom moo jël engagement boobu, ne ko léegi mun na ñëw liggéeyee ci entreprise bi. Waa ji amoon yërmande lool ci Ousmane. Mu giiñal yaa Ajaratu ne ko dinaa def li ma mën, jàppale ko bu baax a baax ba mu réussir ci métier bi. Ousmane tàmbalee di liggéeyi ji. Su demee liggéeyi ba wàcc, parfois mu fekk fa desutu reer mu àggale ko. Su fa fekkul dara mu tëddee xiif. Moom jour yi muy noppalu, su dee mi ngi ci biir kër gi, su daan ñëw toog ak ay cousinam di jéem a waxtaan ak ñoom, doomu bàjjan yi dañ daan fas seen kanam. Lu mu wax ñu ciipatu ko, ñu génn bàyyi ko fa dem seen yoon. Pourtant moom bëgg na wax ak ñoom, di weccoo noonu ak ñoom ay xalaat, wante comprendrewul woon lan moo tax ñoom bëgguñu ko. Parfois Sali fekk leen ñoom ñett ñu toog ci salle bi, mu dàq ci biti Ousmane ne ko: "Góor du toog ak ay jigéen, demal toog ji ci sa biir néeg." Ba nga xamee ni ay 2 at yooyu jàll na, waxtu yooyu Ousmane mi ngi amoon 17 at. Mu avancé woon bu baax ci métier boobu di mécanique. Mu dem ba ci bàjjan gi gisanteeg moom, mu wax ko pour mu jëndal ko benn ordinateur portable pour rek mu mën see xóotal métier bi mu doon def noonu. Wante Sali lim ko tontu mooy: "Amuma xaalis gi may yàq ci yow, léegi magum jëmm nga, am nga lu ëpp 15 at. Soo amee li nga bëgg dangay dem liggéeyi ji, fayee ko jëndal ko sa bopp." Di Ousmane ay guddi su daan jot, mu solu ba rafet dem gisi ji ay xaritam. Su daan guddee ñëw ci buntu kër gi la daan fanaan. Da daan fëgg ba sonn, wante kenn daanul woon ko tijjil. Tanta ji gardien bi fa nekkoon temps ay waajuram, janq yi ak bépp nit gi fa daan liggéeyee, ñoom ñëpp la dàqoon ëtt ñu bees. Mu waxoon gardien yi ne leen: "À partir de minuit dama bëgg ngeen tëjal ma bunt bi. Ousmane su ñëwee heure yooyu di fëgg ci buntu kër gi, bu leen ko tijjil." Mu wax janq yi ne leen: "Ousmane su wàccee ba ñëw fii di laajte reer, bu leen ko faale." Sali nekkoon di dunduloo doomu jàmbur ji lu mettee metti. Moom Ousmane su daan guddee ñibbisi, da daan jënd reer ci mbedd mi, xam ni du dugg ci biir kër gi. Su ñëwee yuuxu ba sonn, kenn daanu ko ubbil. Gardien yi nekkoon ci wetu porte bi daanuñu ko lijjanti. Mu toog ci suuf reer ba suur, wéeru ci buntu kër gi di nelaw. Parfois su daan yeewu noonu la daan jubalee dem liggéeyi ji. Ousmane su daan dem seeti ji ay xaritam ba guddee, su xoolee montaram gis ni minuit paase na, day gën a jël tempsam dem jënd ji reer, dox nànk ak muusu reeram. Su demee ba yegsi ci buntu këram, su defaree fi mu war a tëdd ba pare, mu tàmbalee di fëgg ci buntu kër gi. Wante da daan fëgg ba sonn, kenn du ko daan faale. Mu daan dégg gardien yi di wax. Ousmane nekkoon di leen baab pour ñu ubbi buntu kër gi, wante gardien yi dañ daan yeggale seen waxtaan, duñ ko lijjanti. Bañ ci tegee ay fan yu bëree bëri, Ousmane sonn di fanaan ci mbedd mi. Mu am benn bés mu ñëw ca kër ga, mu for xeeram bu ngande. Mu nekkoon di fëgg bunt bi, kenn lijjantiw ko. Wante moom bàyyul woon. Mu gënoon a yokk liñ doon def. Fëgg gi fooroon lool ba nekkoon di déranger waa kër gi.
Waxtu yooyu bàjjanam ak ay doomam ñi ngi ci biir salle bi, ñu nekkoon di seetaan télé. Bàjjan gi taxaw ci jardin bi, mu wax gardien yi ñu ubbi bunt bi. Ba mu duggee ci biir kër gi, Sali nekkoon di ko xas. Waxtu yooyu mi ngi fekkoon Ousmane mi ngi meroon lool. Boobu gardien yi, jànq yi at képp ku daan liggéey ci kër gi ñi ngi taxawoon ci wet gi, jéppi woon ko lool. Ñu nekkoon di wax seen biir naan xale bi suñ ko yóbbee daara su ñëwee dina yaru. Ñi ngi ko héberger ci kër gi muy jaay réew. Ousmane tontu tante ji ne ko: "Lan moo tax nga bañ ma? Lan laa la def ba nga may jël ne yaa may yar? Digoo woon famille bi lii. Ba nga ñëwee du lii nga fa waxoon. Man mën naa comprendre ma liggéey ba wàcc te duma fi fekk sama reer. Mën naa comprendre tamit nga tere ma may waxtaan ak samay cousine. Li nga may def nii mun naa ci comprendre lu bëree bëri. Wante li ma mënula comprendre mooy lan moo tax su ma guddee ngeen may bàyyi may fanaan ci mbedd mi? Wala danga fàtte ni kër gi may boroom?" Bàjjan gi mbéj ko ne ko: "Dugal ci biir. Waxtaan gi après dinañ ko yeggale ma ak yow." Léegi ñi nga xam ne dañoo taxawoon di seetaan coow loolu, muy femme de ménage yeeg gardien yeeg ñi ci des, ñu waaru woon lool ci Ousmane kàddu googu noonu mu wax, muy xanaa danga fàtte ni kër gi may boroom. Ousmane mbéj gi ko bàjjan gi mbéj mu gën koo metti. Mu wax ko ne ko: "Instant yi nag avertir naa la benn yoon. Beneen yoon su ma ñëwee ci kër gi fëgg ubbiloo leen ma, police laay jubali porter plainte. Ñu xool maag yéen kan mooy am problème." Ousmane dugg ci biir kër gi jubali ci néegam. Bañ ci tegaatee ay 2 fan yooyu, mu demaat ci ay xaritam, xool heure bi guddee woon lool. Mu ñibbi ci jëndal reer gu doy. Ousmane fëgg trottoir bi fi mu war a tëdd. Mu ñëw fëgg ci bunt bi nànk. Gardien bi laaj ko kookal la. Ousmane wax ko ko, ñu tijjil ko buntu kër gi. Kii di Ousmane mu waaru woon lool. Te pourtant ci temps yële lu tax mu doon wax day porter plainte, daf ko waxoon noonu rek ndaxte dafa meroon. Depuis ba mu waxee kàddu yooyu bàjjanam bi, depuis boobu at lu mu guddee guddee dañ ko daan ubbil bunt bi. Mu amoon ci benn bés bi nga xam ne tombé na dimanche. Ousmane toogoon ci salle bi di lire ay livre mécanique. Bàjjanam fekk ko fa, ëndaale benn këyit jox ko ko: "Dama bëgg nga lire li nekk ci këyit bi." Mu nekkoon foo këyit bi nga xam ni mooy wane ni bàjjan gi moo moom kër gi. Kii di Ousmane. Ousmane liir ko ba pare gëm ko. Bàjjan gi ne ko: "Saay soo guddee dinañ la tijjil." Mu ni ko: "Soo gisee ma la doon def loolu, dama doon ragal dara dal la dong." Ousmane tontu ko ne ko: "Soo ragaloon dara dal ma ci yoon wi, est-ce que dinga ma bàyyi may fanaan ci mbedd mi?" Sali tontuwaat ko ne ko: "Musuma xam ne ci mbedd mi ngay fanaan. Pour man danga dem ci sa benn kër xarit fanaan fa." Ci bés yi ci topp, Sali nekkoon di yàq xaalisu Ousmane bi nekkoon ci banque bi. Mu nekkoon di changer meuble kër gi, defaraat ay néegu doomam ba mu gën a rafet, daan leen jëndal ay yére yu baax yu cher. Bés bu sàkk mu leen daan jox argent de poche bu dul. Wante tamit nekkoon di ci defaral boppam. Mu nekkoon di jënd ay tissus yu cher, ay yére, parfum de classe ak ay takkaayu or. Wante Ousmane lim daan sol lépp, xaritu yaayam bi nga xam ne ñi ngi koy woowee Ajaratu moo ko ko daan jëndal. Bàjjanam musul yëkkati benn dërëm jox ko ko. Mu nekkoon di yàq alalam. Wante li gënoon a metti ci mbir yi mooy mayu ko woon jàmm ci këram. Sali gëmloo woon Ousmane ni kër gi mooy borom, kon lu ko neex moo fay am. Ousmane nekkoon di dund ci biir këram lu metti. Léegi jooyatul ay waajuram. Mi ngi doon jooy ndax ci loxo yuñ ko teg. Moom ñaari bërëb yi rek la daan amee jàmm. Bërëb yooyu su fa daan ne, da daan sentir mbégte ci xolam. Ba pare su daan nekk foofu, naqar bi mu daan am ci bés bi yépp da ko daan mujj fàtte. Muy ci kër yaayam boobu ñuy woowee yaa Ajaratu. Mère boobu daan toog ak moom di waxtaan ak moom, daan ko gate, wante tamit daan ko jëndal lépp li nga xam ni soxla woon na ko ci liggéeyam. Beneen bërëb bi moo doon fi nga xam ni sax guddi dafa daan taseek ay xaritam. Ñoom ñëpp ñu doonoon benn, daan toog di waxtaan ci àdduna, wante tamit daan kaf di foo di ree. Moom ay xaritam dañ ko respecté woon, wante tamit gëm ko, ndaxte xam nañ bu baax kan mooy ay waajuram. Ñu ci bëri ci ñoom seeni waajur, ay waajuru Ousmane ñoo leen jàppale woon bañ toll fi ñu toll nii tey. Ay xaritam daanuñu ko jugé ci lim daan sol, te tamit kenn ci ñoom mësu koo xeeb. Ñoom dañ ko bëggoon lool ba suñ ko daanul gis dañ ko daan woo téléphone. Moom Ousmane moment yooyu mu daan nekk ci ay xaritam. Moom moment yooyu da daan nekk ay moment yu ko gënoon a neex ci journée bi. Wante saay su daan pare foofu ba dugg ci biir këram, jàmm jeex ci moom. Moom Ousmane, bàjjanam waroon a nekk doon ko réconforter, neexal ko, di dox ci waawam, yërëm ko ndax ay waajuram ni ñu génnee àdduna. Même su deful loolu kon mu neutre ci ay mbiram. Wante au contraire, Sali fu mu toll da ko daan ñàkkal kersa, daan ko toroxal ci kanamu nit ñi. Du daan nangu sax mu waxtaan ak ay doomam. Daan ko wax naan ko: "Yow ak sa yaay yéen a nduroo jikko, jikko ju bon ak siis ngeen am." Loolu taxoon saay su duggee ci biir kër gi mu doon dund naqar. Xolam xatoon lool. Moom lépp moom moo ko daan defaral boppam. Fóot ay yéreem ci machine lavage bi. Su paree mu dem weeral ko boppam. Parfois Ousmane nekk ci biir néegam toog di xalaat. Sali ñëw dugg ci biir néeg bi te du fëgg.
Mu fixé ko, nekkoon di ko xool xoolu jéppi. Su paree mu frappé waat bunt bi dem yoonam. Moom da daan ñëw ci néeg bi di ko xool pour indil ko ay problème. Bañ ci tegaatee ay 2 at yooyu, nga xam ne Ousmane mi ngi amoon 19 at, métier boobu di mécanique oto, mu nekkoon ci ndaanaan dëgg, mu mënoon lool lim doon def. Moom su daan téye oto, daka daan tas carrément ba tasaale moteur bi. Mu nekkoon di xool fonction oto yi. Loolu noonu yëpp mi ngi ko doon def pour réaliser rêve am. Rêve am nekkoon mu ubbi benn entreprise di créer ay oto boppam. Léegi entreprise bi mu nekkoon di def métier, ñu jël ko fa di ko fay xaalis bu bari sag weer wu dee. Mu ubbi woon benn compte banque am, nekkoon di fa dajale xaalisam pour réaliser rêve am. Wante tamit foo ko fekk mi ngi daan jënd ay livre mécanique wala mu nekk ci ordinateur bi ko yaa ajaratu jëndaloon, daan xool tubaab yi niñ daan defaree oto yi. Loolu lépp mu ko daan def pour gën a xóotal métier wam. Léegi chaque samedi ci guddi, ay cousine Ousmane di doomu bàjjanam bi dañ daan organiser ay fête ci biir kër gi, invité seeni xarit, yokk musique bi ba mu foor. Ñu nekkoon ci salle bi di def seeni fête, wante Ousmane da daan tëju ci néegam, concentré wu ci ordinateur am di yokk xam-xamam. Moom saay su daan nekk ci salle bi di lire ay livre mécanique am, ay cousinam dañ ko fa daan fekk di ko ree, di ko déconcentré loo, nekkoon di ko xas naan ko métier bi nga nekk nii doo ci mës a tekki. Wante Ousmane da daan concentré wu ci lim doon def, daanu leen lijjanti. Moom fi mu daan liggéeyee, yeneen employé yi dañ ko respecté woon, clients yi dañ ko bëggoon ndax jub gi mu juboon, wante tamit liggéeyu professionnel bi mu doon liggéey. Bañ ci tegaatee ay 3 at yooyu, nga xam ne Ousmane mi ngi doon continuer di liggéey, wante tamit di dajale. Moom lenn rek moo ko sonaloon, muy bàjjanam gi nekkoon kër ga, coow guddi suba ngoon, ak ay cousinam yi nga xam ne joxuñu ko woon benn cër. Ñoom ñett ñu nekkoon di ko buntu xatal ci biir kër gi ba mënatul concentré wu ci liggéeyam. Ba mu demee ba sonn ci ñoom, Ousmane génn kër gi te xamul ni moom moo ko moom. Mu dem ci benn quartier bu calme, loué fa benn appartement am bu simple. Appartement bi mu loué woon dafa simple woon lool, wante pour Ousmane palais la woon ci moom, ndaxte foofu dina fa am tuuti liberté, am fa jàmm ak salaam, kenn du ko sonal, kenn du ko fa xas wala ñuy xas yaayam. Wante tamit su guddee wàcc, kenn du ko yéex a ubbil buntu kër gi. Mu yore woon caabi appartement wam, amoon liberté, daan dem fu ko neex. Moom li ko gënoon a neex ci mbir yi mooy jàmm ji mu amoon. Moom saay su daan yeewu, da daan dox nànk ba ci waañam, teg baraada kafe gi, wàññi ko en attendant mu dem sangu ji. Su ñëwee mu xeeli kaasam ba mu fees, mu dem toog ji ci benn fauteuil, jël tempsam naan nànk par nànk, contrairement ba mu nekkee ci këram, nga xam ni saay su yeewoo ba teg kafeem ba wan ko ginnaaw naan day dem sangu ji, su daan ñëwaat ci waañ wi du fa fekk dara. Ay doomu bàjjanam ñoo ko daan jël naan ko wala ñu këpp ko. Su daan am sens nag fekk ko fa su sangoo ba pare, da daan gaawantu naan ko gaaw jóge foofu balaa Sali di ñëw di ko indil coow. Moom Ousmane, appartement bi mu nekkoon rafetul woon, wante moo ko gënaloon fuuf kër gi mu dëkkoon. Moom saay su yeewoo ba naan kafeem ba pare, da daan jël livre am nekkoon di lire, jël temps am planifier journée am, wante tamit xool quelques recherches ci ordinateur am. Ousmane, jàmm ji mu amoon ci appartement am boobu, mi ngi ko amoon ba ay parents am doon dund. Li tolloon ci 10 at mu nekkoon di ko dund naqar. Moom ci atelier bi mu daan liggéeyee, clients yi dañ daan wax directeuru entreprise bi dañoo bëgg Ousmane ci boppam defaral leen seen oto. Parfois sax am na ci ay clients yuy dagg seen liggéey, toog ci entreprise bi, jël seen temps, Ousmane su tàmbalee defar seen machine, ñu dem seen yoon. Kii di Sali di bàjjana Ousmane, moom mi ngi doon yàq alalu Ousmane bi nga xam ne ay waajuram ñoo ko ko fi bàyyil. Ba pare mu dem uti ji yeneen faux papier yi wane ni moom moom kër gi, alal gi ak lépp. Boobu Ousmane ci côtéem, saay su fayee ko mi ngi ko daan denc di ko noté, daan bind lim daan dépensé ci journée bi. Mu nekkoon di def lépp lu mu mën pour réaliser rêve am. Weer yi di dem, lim doon dajale di gën di bëri. Mu daan sol ay yére yu simple, daan lekk ay lekk yi nga xam ni cherul, wante tamit mu wàññi bépp dépense bi mu daan def. Parfois su wàccee mu dem ci quartier yi nga xam ni xumb na, nekkoon di xool ay magasin yu placé. Mu amoon benn bés Ousmane nekkoon di doxantu, mu doon doxantu ci benn mbedd bu xumb lool. Ousmane seen benn magasin bu ñuy loué. Magasin boobu fi mu nekkoon mu placé woon lool, nekkoon ci wetu tali bi. Koñ bi mu nekkoon mu xumboon lool. Mu dem waxtaan ak borom kër gi. Ba ñu waxtaanee ba juboo, Ousmane loué kër gi yépp. Comme que kër gi dafa xawoon a ñaaw, Ousmane nekkoon di yeggale liggéeyam, di ko defar nànk par nànk, karo ko ba mu daj, penturaat ko, wante tamit def ci ay décoration wu oto yu rafet. Ba nga xamee ni kër gi pare na bañ tegaat ci ay 2 weer yooyu, Ousmane arrêté ci entreprise bi mu daan liggéeyee. Kër googu noonu mu luwe woon, Mu transformé ko atelier de mécanique, defar ko ba mu rafet, jënd ay quelques matériel, mu tàmbalee di liggéeyee foofu. Moom commencement bi moom rek moo nekkoon ci atelier bi. Clients yi di tàmbalee di ñëw. Ba pare képp kum daan defaral sa oto, saay su daan yàqu ci moom ngay ñëwaat. Ousmane nekkul woon di taxale, dafa maîtriser woon lim doon def. Amul woon benn oto bi ko tëwoon. Bañ ci tegaatee ay 2 at yooyu, Ousmane soppi garage bu ndaw boobu entreprise bu mag. Mu amoon ay employé yu bëree bëri, amoon ay matériel professionnel. Ba pare kër gi garage gi newoon mu jënd ko. Moom lenn rek la xamoon ci àddunaam, muy liggéey, wàcc dem këram, defaat ay recherche ci wàllum liggéeyam. Moom gëjoon naa dem këram gi nga xam ni Sali ak ay doomam ñoo fa dëkk, te pourtant musul woon namm kër googu. Parfois mu romb ci buntu kër gi, dégg ay musique yu fort, Sali nekkoon di feetu ci biir. Wante Ousmane da daan mel ni xamu fa woon kenn, da daan romb te du gersu benn yoon. Waa mbedd mi nawoon ko lool, nekkoon di wax ci moom naan jeune bi nga xam ni dafa góorgóorlu liggéey ba am li mu am nii tey te kenn jàppalewu ko. Fu mu toll ñu daan wax ci mbaaxam ak yaru gi mu yaru. Moom Ousmane, li bés yi di gën di dem, liggéey gi mu doon liggéey di effacer naqar gi mu doon dund ci këram. Bañ ci tegaatee ay 2 at yooyu, nga xam ni waxtu yooyu mi ngi amoon 27 at, Ousmane jóge ci appartement bi mu dëkkoon. Mu jëndoon benn kër gu rafet bu xawoon a ngande. Ousmane entreprise bi mu nekkoon mu gënoon koo yaatal, ngande woon lool, bari woon ay matériel. Wante tamit mu amoon yeneen entreprise ci biir région yi. Mu bëggoon loolu réaliser rêve am, di defar ay oto boppam di ko jaay. Moom amoon na alal gu bari, wante mënul woon réaliser li nga xam ni mooy rêve am, ndaxte koppar gi mu doon laaj dafa bari woon lool. Mu nekkoon di ut ay investisseur pour taxawal projet am, wante amul woon. Moom bépp investisseur bi mu daan toogal di ko wax ay projet am, ñoom dañ ko daan wax dinañ ci xalaat, wante daanuñu ci sax xalaat, dañ daan bañ, ndaxte dañ daan bañ a dugal xaalis ci projet boobu, ñu dem ba ci biir mu daanu. Mu amoon benn bés ci jouru dimanche, Ousmane dem seeti ji xaritu yaayam bi nga xam ni ñi ngi koy woowee yaa ajaratu, nga xam ni gëj naa gisanteeg moom ndax liggéey gi ko tënk. Yaa ajaratu kontaanoon lool ci seetsi gim ko seetsi, wante tamit mu kontaanoon trop ci changement bi mu changé woon. Ñoom ñaar ñu toogoon ci salle bi nekkoon di waxtaan. Seen boobu meloon ni yaay ju gëjoon a gis doomam. Ousmane nekkoon di ko nettali ba ñu gëjoon a gisee jaar-jaaram, lim doon dund ci kër waajuram ak lim fa génnee dem dëkk ji feneen. Yaa ajaratu présenté waale ko doomam bi nga xam ni ñu ngi koy woowee Anna. Anna moom nekkoon benn jigéen bu rafet, bu baax, mu amoon yar ak teggin, wante tamit bëgg nit mën a waxtaan. Ñoom ñett ñu toog ci salle bi di waxtaan, wante tamit di kaf, di foo, di reetaan. Ousmane moment boobu nekkoon moment yi ko gënoon a neex ci at bi. Depuis boobu daanul gëj ci kër xaritu yaayam boobu. Mu dem ba tàmbalee di génn ak doomu yaa ajaratu boobu di Anna. Ñoom ñaar seen génn dëgg woon lool. Ousmane tàmbalee di dund bànneex. Xalaat gim doon xalaat li tax bàjjan gi bañ ko ak naqar gi nekkoon ci xolam, loolu lépp mu jeexoon tàkk ndax ndaw sim doon génnal. Wante tamit concentration gim concentré woon ci liggéeyam. Moom entreprise bi mu doon diriger dafa siiwoon lool ci réew boobu di Gambie. Mu tuddee ko woon GM automobile. Moom amoon na presque lépp, xaalis gu bëree bëri, kër gu rafet at oto bu rafet. Mu am ku baax kim doon génnal bëggoon koo takk soxna. Moom lenn rek moo ko jaaxaloon ci ay mbiram, muy fan lay jëlee ay investisseur pour mën a réaliser rêve am. Léegi dépassé woon na toog di xalaat ay bàjjanam. Moom xalaatam gépp ñaar yooyu dong la woon. Benn bi muy lu muy def pour réaliser rêve am, bi ci des muy takk soxna soosu di Anna. Mu amoon benn bés Ousmane nekkoon ci bureau di liggéey. Mu amoon ku mu gëjoon a gis ku fa ñëw. Mu nekkoon oncle Yaaya. Waajooju nekkoon nijaayu Ousmane. Ousmane amoon mbégte lool ci nijaay gi seetsi gim ko seetsi. Mu xelil ko kaasu kafe, xelil waale boppam. Ñoom ñaar ñu nekkoon di waxtaan ci bureau bi. Ñu nekkoon di wax ci kaw di reetaan. Bañ ci tegee ay tuuti simili yooyu, oncle Yaaya laaj ko ne ko: "Lan moo tax su ma ñëwee sa kër baay duma la fa fekk?" Ousmane nettalil ko lim fa doon dund. Mu wax ko lépp, waxaale ko li tax mu génn fa. Nijaayam ne ko: "Sali day wax lu ko neex rek, wante kër googu say waajur ñoo la ko fa bàyyil. Yow mi yaay boroom. Soo bëggoon tey tey ñu génn fa, dañ fay génn tey. Temps yi nga xam ni mataloon nga sa 15 at, dama laa wër ci dëkk bi ba sonn, gisuma la. Ma dem ci sa bàjjan di la ko laaj, mu ni ma danga dem voyage ji te ñëwagoo léegi." Nijaayam jooju di Yaaya ne ko: "Ba say waajur génnee àdduna, man mii maa nekkoon di gérer seeni entreprise yiñ fi bàyyi. 2 at ci ginnaaw say avocat ay waajur dañ ma woowoon ne ma say xaalisu waajur yu nekkoon ci banque beeg yooyu, léegi am nga fa accès. Looloo taxoon ma la doon wër. Ba ma demee ci sa bàjjan Sali di la ko laaj, Tey mu wax ma lii, suba mu wax ma leneen. Ci laa xamee ni lim doon wax noonu dese naa nekk dëgg. Oncle Yaaya jëlaat fa tuuti temps, mu nekkoon di waxtaan ak jarbaatam boobu di Ousmane. Bañ ci tegee ay benn waxtu yooyu, ñaari avocat yi nga xam ne oncle Yaaya moo leen woowoon ñu ñëw. Ñu joxoon ay Ousmane yenn dossier mu signé ko. Mu jotoon ci compte bancaire bi nga xam ne ay waajuram dencoon nañ fa xaalis gu bëree bëri. Te loo ci xamul, compte bancaire boobu noonu bàjjan gi di doon jël xaalis di ko yàq. Xaalis bi fa nekkoon pour fay jàng Ousmane la, fay bépp nit gi daan liggéeyee ci kër gi, jànk yeeg jardinier yi ak gardien yi, wante tamit pour seen dépense, wante tamit pour dépense su kër gi, maanaam facture courant yeeg ndox yi, internet bi ak béppum dépense. Looloo taxoon ñenn ci famille bi amoon ci accès. Wante compte bancaire bi nga xam ne Aaron Jaara ak Fana fa lañ daan denc seen bépp koppar, boobu kenn amu ci woon accès ku dul Ousmane. Li fa nekkoon moo ëppoon 100 000 yoon li nekk ci beneen compte bi. Ba Ousmane gisee xaalis bu nekk ci compte bancaire boobu, mu waaru woon lool ci àddunaam. Mu nekkoon di wax ci xelam naan su toogoon ci àdduna bi 500 at di ko liggéey, mënul am xaalis gu toll noonu. Wante tamit mu amoon mbégte lool, ndaxte léegi soxlatul investisseur. Xaalis boobu ay waajuram bàyyil ko fi woon, xaalis boobu ay waajuram bàyyil ko fi woon mun na réaliser ay rêvam. Mu def ay commande matériel yi mu soxlaak yépp. Bañ ci tegaatee ay une semaine yooyu, Ousmane solu ba rafet, dugg ci otoom, dem ci kër gi nga xam ne ay waajuram ñoo ko ko fi bàyyil. Mu toog ak bàjjan Sali ci saal bi. Boobu Sali mi ngi doon waxtaan ak moom fas kanam gi. Mu wax ko ne ko su dee danga bëgg a ñëw dëkkaat fii, du mën a nekk, ndaxte néeg bi nga dëkkoon am na keneen kuñ ko jox. Ousmane mu ñu ree, mu tontu ko ne ko du loolu moo ko fa indi. Bàjjan gi ne ko waxal li la fi indi te nga gaaw jóg dem sa yoon. Ousmane ne ko dama fee ñëw tey pour ngeen jóge sama kër, ndaxte instant yi soxla naa ko lool. Bàjjan gi jóg dem indi ji ci néegam kayit gi mu ko wonoon at yële sa ginnaaw. Ousmane sànniwaat ko kayit gi ne ko lii faux papier la. Mu wax ko ne ko may naa la 2 semaine pour nga dem xooli ji beneen kër bi nga dëkk, ndaxte dama soxla sama kër. Bàjjan gi nekkoon di yuuxu foofu di ko saaga ba ñaari doomam yi ñëw di ko sotal. Ñu nekkoon di ko wax naan ko génnal sunu kër, bu fi tegati sa tànk. Ousmane yëngal bopp bi ree, dox ay ñaari paa yooyu, tourné xool bàjjan bi ne ko bul fàtte 2 semaine dong laa la may, te dinaa la xamal benn affaire, vrai kayitu kër gi maa ngeeg moom. Ousmane dem ba ci jardin bi, dugg ci otoom, taal ko dem directement ci banque ba. Ba mu demee foofu, mu changé mot de passe bi nga xam ne bàjjan gi fa la daan tibbee xaalis, changé carte bancaire bi, wante tamit mu changé lépp ba nga xam ne moom rek moo ci am accès. Ba pare mu dem yeggale li nga xam ne mooy liggéeyam. Bañ ci tegee ay 2 fan yooyu, Sali menace gi ko Ousmane menacé woon defu ko woon dara. Mu eggale di dund dund moom ak ay doomam. Ñu foogoon ne Ousmane da doon wax noonu rek, wante du def dara. Mu am ci benn bés, Sali nekkoon di changer ay jaaro or yi nga xam ni soloon na ko ñaari yoon. Mu ñëw ba ci bijouterie bi, tànn jaaro yi mu bëggoon, joxe carte bancaire am di espérer. Jaaykat bi xamal ne ko carte bi doxul. Ñu nekkoon di essayer di essayer waat, wante carte bi demul woon. Sali waaru woon lool, jëlaat ay jaaroom dem yoonam. Ba nga xamee ne ay fan yu baree bari jàll nañ, Sali tàmbalee di manqué xaalis. Mu nekkaat di jaay matériel yu cher yi mu jëndoon pour mën see dépenser, wante tamit fay ñi daan liggéeyee ci kër gi. Mu dem ba jaay taxaayu or yi mu amoon yépp. Loolu lépp mu ko doon def pour rek bañ kenn yàpp ko. Sali amul woon dara li mu mënoon a jaay pour am xaalis. Moom doon na essayer di jaay oto yu gaare woon ci jardin bi, wante kenn bëggu ko woon a jënd, ndaxte Sali yorul woon kayitu oto yooyu. Ba pare ñi ko bëggoon a jënd bëgguñu woon a jël benn risque. Ousmane ci côtéem, moom mi ngi doon dund ci bànneex. Mu nekkoon di def ay préparation mariage am, wante tamit nekkoon ci projet bi nga xam ni defar ay oto boppam di ko jaay. Mu nekkoon ci yooyu affaire ba mu fàtte bés yi mu mayoon bàjjan gi. Ci côté Sali, moom ñu doon liggéeyee ci kër gi ñëpp dañoo bàyyi woon, ndaxte amatul lum leen fayee. Mu nekkoon di jaay ay matériel yu cher yim jëndaloon ay doomam pour rek mën a am lu muy dundee. Sali bés bu sàkk ay situation am di gën di metti. Jànq yi nga xam ne dañ ko daan wër naan ko yaa fi ne, gardien yi nga xam ne dañ ko daan jaay saay su wàccee ci otoom, ba mu demee ba amatul lim leen jox, dañ ko fa ne ñukk dem seeti ji leneen. Mu nekkoon di mettit lu trahison biñ ko def noonu. Foo ko fekk mi ngi ci nekk di ci waxtaan ak ay doomam. Ba pare li gënoon a metti ci côté mooy huissier yi nga xam ne dañ koo sonaloon lool. Presque chaque semaine ñu ñëw ci biir kër gi di ko fàttalil bés bi mu war a génn. Problème yooyu wër ko taxoon mu nekkoon di dund ci naqar. Bañ ci tegaatee ay tuuti fan yooyu, huissier yi ñëw diri Sali ci mbedd mi moom ak ay doomam.
Ñoom ñett ñu ñibbi woon ci seen kër bi ñu njëkkoon a dëkk. Te bàyyi wuñ leen woon ñu yóbbu dara sëf seeni ay ëmb yére. Ñi nga xam ne tàmmoon nañ di dund dund boos, léegi ñu nekkoon di dund ci kër gu xat gi nga xam ne mur yi sax kenn raaxu ko. Sali delluwaat ci jaayum gerte gi mu nekkoon pour rek mën a am lu muy dundee. Muy sooga di rëccu li mu defoon jëmm jooju di Ousmane. Ousmane ci côtéem, moom ay affaire am mi ngi doxoon lool. Mu delluwaat ci kër gi nga xam ne ay waajuram ñoo ko ko fi bàyyil. Bañ ci tegaatee ay 2 weer yooyu, mu takk soxna soosu ñuy wax Ana, di doomu yaa ajaratu mi nga xam ne ba mu nekkee xale daf ko yàggoon a jàppale. Mu organiser benn mariage bu mag, woo ay xaritam yi mu fowandoog, ay mbokkam ñi mu defalandoo métier, ñi ko doon jàngal, ay dëkkandoowam ak ñeneen ak ñeneen. Ñu feesoon dell ci feetu mariage boobu. Invité yi kontaanoon lool. Ousmane ci côtéem, bësam bu neex boobu mu amoon ci mbégte lool. Mbégte bu neex boobu mu amoon, mi ngi ko gëjoon a sentir depuis ba ay waajuram génne àdduna. Mu teewoon micro bi, taxaw ci digg pëjëm bi. Mu nekkoon di wax, rongañ yi fees dell ci bët yi, xolam feesoon dell. Mu tàmbalee di jooy jooyu bànneex. Ba xew boobu jeexee, bañ tegaat ci ay 2 semaine yooyu, Ousmane indi yaa ajaratu ci këram pour mu ñëw dëkk foofu ci seen wet. Bañ ci tegaatee ay 2 at yooyu, Ousmane lim doon rêve réalisé wu. Mu nekkoon di defar oto yi nga xam ne moom ci boppam moo ko doon defaral boppam, am signature am, wante tamit am marque boppam. Ba pare jabaram bi nga xam ne ñu ngi koy woowee Ana, mu amoon benn doom bu góor, ñu tuddee woon ko papay Ousmane di Aroun Diarra. Ñoom ñaar ñu bëggoon seen doom ji lool ba gëmee wuñ ko woon. Daan toog ak moom di ko nettali ay jaloore turandoowam ak maamam bu jigéen boobu ñuy woowee Fana Diarra. Ousmane réalisé rêve bi nga xam ne yàggoon na koo bëgg. Ay otoom yi nga xam ni moom moo ko daan defaral boppam, daan dem ci pays Afrique bi yëpp, ba sax di dem ci yeneen pays étranger yi yu nekk hors Afrique. Kii di Sali di bàjjana Ousmane, mu nekkoon ci këram sonnoon lool moom ak ay doomam. Moom li taxoon mu bañoon Ousmane lenn dong la woon, muy moog yaayam juboo wuñu woon. Ba pare mu daan def lépp lu mu mën pour yàq diggante boobu, wante mënu ci woon dara. Mu ne léegi comme que yaay ji génn na àdduna, xaaral ma sonal doomam. Ay affaire am yépp baax. Mu nekkoon di sonal doomam jooju di Ousmane ba far ñàkk lépp lu mu amoon. Ay doomam yi nga xam ni jàngoon nañ ba am seeni diplôme, ñu nekkoon di wër liggéey ba sonn, mënuñu koo am. Seen mbir dëgëroon lool ba pour ñu am sax lu ñu lekk problème la. Ci côté Ousmane, moom ak soxnaam Anna ñi ngi doon dund ci seen jàmm ak salaam. Ñoom ñaar ñu gate woon lool seen doom ji. Ñu nekkoon di ko defaral lépp lum daan bëgg suba ba ngoon, wante tamit ñu defoon ci moom yar ak teggin. Gaa yi, ziyaar naa leen bu wér a wér. Tey nag dama bëggoon a poser benn question. Question boobu mooy: su doon yow yaay Ousmane, nga dund lii ni mel, nga am benn bàjjan bi nga xam ni dafa bañoon sa yaay, mu nekkoon di la toroxal suba ngoon, soo demoon ba jot sa alal gi yépp, est-ce que dinga ko jégal, jàppale ay doomam ak ay doomam liñ la def lépp? Loolu moo doon question bi. Di leen ñaanal jàmm ak salaam, wante tamit di leen wax ba beneen yoon, incha Allah.